Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi nuyoo nag ci turu jëriñ Sëñ Fallu Fall ji, Sëñ Fallu Fall jëriñ Sëñ Fallu, noo ñaan sunu Boroom yàggal loolu ak dundam te wéral nu ko, mooy njaboot Sëñ Fallu Fall gépp ak njaboot Sëñ Fall gépp ak njaboot Sëñ Tuubaa gi. Moom mooy waxeenu murid yëpp jaar ci bunt nag ba dajale yoon wi. Dafa am ndigal loo xam ne daf noo dabaat nag te ñëpp jotuñ ci yoon, ndax suñ daan bay baxee suñ amee ñaari ñetti fan ci mbale mi ba ko ñeenteel luy dem bay armée Tuubaa baxee yoon nag moom noo tàmbali ci ndaje yu njëkkee di ko wax ni ñetteel bi fan lay doon, ndekee ñoom noo jaawaloon booba fa fàtte na moom gaa day daal kun bind ko ku Yàlla loolu jaawale rek la, doo jaawale ñetti fan yi ñeent yi. Waaye nag ñun suñu noonu xëy leen ngaay ba ma koy fan de ñun fu nu xëyloo rek moo tax suñ jot nag ci kilifaam nag mu jotee ci kilifaam ni ngeen xamee suñuy wax suñu waxin rek nu bëgg a xëy nag suba ci àllarba ji ci Tuubaa waxee nu bëgg nag ku jot ci kàddu gu ne noo maa def ba jotli ko rek sa njëriñ ci yow, ndax bay armée di baxee te nu ni xëy doo féer Tuubaa nag nu bañ gàcce dal nu ci armée yi, ndax néeg bay fanaan ku ne am nga fa baxee am nga fa am néeg, néeg ba nag bii ngay fanaan ci àdduna nag nga defar ko ba mu set wecc nga bàyyi ba nga xëy mooy su néeg bu mujj. Nuy bay Tuubaa gii nuy bay baxee nga ne Tuubaa gii ko te demoo ci te amoo ngant, loolu daal bu mu dal mukk noonu murid yi. Waaw nun ñi xëy ñun suñ bunt ci lislaam de mooy Sëñ Tuubaa, waaye suñ bunt nag ci Sëñ Tuubaa mooy Serigne Fall. Ñun ñi xëy suñ bunt nag ñun ci Serigne Fall mooy sëñ Modou Aminta, ñoom kàddu yi sëñ bi soññee, ndax jëwriñ ju ne sëñ naa sonn ñëwee seen jëwriñ, moo tax sëñ Fallilu di sonn njëw sëñ Modou Aminta gi. Waaye ni ko daan dégg rek murid bu waxee bëgg na cee bokk soññe bi it, moom bu soññee soññee la kilifaam, te kilifaam bu soññee soññee la kilifaam, kilifaam nag mooy jëwriñ yoon wi. Kon nag kooku bu soññee day mel ne ab soññee mat na sëkk. Mu di ko tàmbalee ci rakam yu baax yi di leen fàttali ni la tax waxuñu ko woon booba li daan jàpp mu ñeent fan yi, waaye ginnaaw suba suba la nag ci yemal la ba ay ji na ko ñëpp jàppaat. Ndigal moom lu mujj ëpp doole jël Sëñ Tuubaa waxoon na ko Sëñ Modou Fall nu ñaan suñu moom doon ngërëm mu Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Te kon lii la nu mujj digal. Kon sant nañ suñu borom nag noonu de ginnaaw baax Yàlla nu yem lool, su doon Jolof ak Saalum yi nu dem foofu, kon foofu ginnaaw baax Yàlla yem nan ko fanoo rek nag. Te kenn ku ne daal na fexe ba am ku ni diwoo ma ko wax rek, loolu doy na. Bu ko defee murid daj. Ñu ñaan suñu borom nag, ñu ñaan suñu borom daal ngërëm luñ ci mas am, ndam luñ ci mas am, sama borom defal na lu ko ëpp ci liggéey suba bii nga xam ne ñu daaw ba ren ba mu setee daaw ba tey ren ku ne ma ngi sa xol ni kët. Su neexaan nu mooy itam baxee suñu tool la ba ñu ñoro gerte ba xam na balbale danañ bay bayaat balar ñi balbale danañ bay ñeenti yoon, am ñoo xam ne bu seen tool ne tooy booy nu bay ko ñeenti yoon. Su neexaan def noonu itam bay armée ne ñaari yoon ba ñett, su ñu mën la ñaar mën ñett suñ ko bayee ñaari yoon du booy mukk. Te waaye ren ji ñoom ñax mi borom faaw mu andi nag ñeneen ci bari ñun ci jàppale te du ma ñàkk, ndax ñi dem bu yàggul la xam ne ku jot ni doo fekk dara da nga am mbett mu rëy ni ñëpp ñëw rek da di bëggu sëñ bi su bu toon doomu aadama yi def la ko jinne yi mbaa malayka yi, waaye dafa mu am ak bëgg ma. Kon sëñ baa ngi soñ ñëpp ci sant ñëpp ci gërëm ñëpp ci liggéey bi nekk nag moom aw doxee nag dajaa doon ab quartier daa mel ñu ne woon quartier sangam nga xëy nag suba rek noonu dong la ko suñu waxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noonu soñ ñëpp rek ci turu Sëñ Fallilu ak turu kilifaam yëpp.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari.
Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.